Benn fan ci sëhru ramadaanal mubaarak la daal di dajale lu toll ci 160 daara ci Touba, daal di leen di jagleel ay ndimbal yu takku. Ki jëf lu ni mel di soxna Ndey Buso moom soxna May Galas Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Ay toni ceeb yi takku ànd ak dëwlin ak suukar ak café ak tàndarma ak miskit ak mboolem yi ci war a ànd yépp, boole ci tamit lu ëpp 10 nag mu daal di koy togg ay bernde yu am solo lool, daal di koy gunge jëf ji. Jëf ji soxna Ndey Buso moom soxna May Galas Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal daal di jëf, jubluwu ci dara lu dul taxawu daaray alxuraanul karim yi ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Ren ji nekk juróom-ñeenteel bi at ba mu doore jëf ji ak léegi. Sëriñ Mourtala Si di kilifa diine ci Touba, mu daal di rafetlu jëf ji soxna Ndey Buso daal di jëf, waaye mu jàpp ne ab soññee la ci jullit ñi ngir ñu taxawu daaray alxuraan yile.
Ndax bu fekkee ne sëñ daara yi seen alxuraan yi ni ñu ko mokkalee war koo jàngale, ñàkk ku leen dimbale tax na ñu bàyyi ko génn réew mi, su yàggee dootuñu am ko jàngal suñu doom yi. Kon dafa laaj taxawaay boo xam ne jullit yëpp la war. Moom nag tàmbali woon na ko ci pas-pas la ko tàmbalee ba mu koy def, ndax tey mooy juróom-ñeenteel bi. Kon day mel ni lépp luy loo xam ne ni da koy def te Yàlla tax, Yàlla ngi ànd ak moom.
Mboolem sëriñ daara ya fa teewoon, ñoom ñépp ñoo àndandoo di rafetlu taxawaayu soxna Ndey Buso bi muy amal saa su nekk ci daaray alxuraan yile.
Xool na daara nu mel, xam jafe-jafe yi ñu dund ci koor ak lu dul koor. Daara ju nekk mu def ci kem kàttanam, jox leen xéwal yu am solo yoo xam ne dana leen tere génn di yalwaani. Jëf ju rëy la, jëf-jëf ju ko kawe moom du yomb. Jëf la joo xam ne lépp Yàlla ak jëmmi sëriñ bi muy liggéey ci alxuraan.
Sant ci lool, di ñaan Yàlla daal fu mu bëgg egg yàlla na fa egg ba weesu ko. Yokk wërsëgam bu baax. Kii di bu amee moom lu mu am daara yi lay njëkk a sédd, yàlla na ko alxuraan fay.
Daara ji mi nekk Touba Xayra 2, ñu sant bu baax, di ñaan mu yàgg lool ci wér.
Muntaxa Sekk moom Baay Basiiru Sekk di firndeel yitte ju kawe ji nga xam ne soxna Ndey Buso mu soxna May Galas Mbàkke daal dina koy am ci daaray alxuraan yile.
Soxna Ndey Buso moom soxna Maymuna Fàllilu ni Yàlla sunu borom da koo xiirtal rek mu jug rek wuti daara yi alxuraan yi. Tabaski jotee mook sëriñ daara yi, bu koor gi jotee mook sëriñ daara yi. Li nga xam ne nag daf koy def ngir daara yi alxuraan yi, di ko def rek ca Yàlla tax, Yàlla na ko sunu borom fay.
Cheikh Mbacke Thiam di yëkkati kàddu ci turu soxna Ndey Buso, di sant mboolem ñi teewe woon liggéey bi.
Di sant ñëpp ci turu Yaa Ndey Buso. Ay ati at ñu koy def, di ko ànd ak sëriñ daara yi toog fu ne, fekk nañ fa yóbbul leen teraange yi ci turu Yaa Ndey Buso ñu ko daan ànd. Di sant mboolem jigéen ñi ak góor ñi yëpp, ku ci nekk bàyyi nga sa yitte ñëw ànd ak liggéey bi ak soxna Ndey Buso.